Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko tey jii lay dem ci Assemblée nationale ngir nag tontu lu toll ci 10 ci ay laaj yoo xam ne député yi danañu ko laaj. Yéenekaay gi nee na Ousmane Sonko du ñàkk nag mu wax ci lu jëm ci rapport Cour des comptes bi, waaye tamit grève yi nga xam ne moom la syndicat yi nekkee, loolee tamit du ñàkk Ousmane Sonko andi ci ay leeral ak lu jëm ci wàllum secteur public bi nga xam ne bëri na ñoo xam ne dañu leen fa licencié, maanaam dañu leen fa dàq, ak lu jëm ci wàllum loi amnistie bi. Yéenekaay gi di Source A xëy duñu xibaar nañu Ousmane Sonko tey jii lay dem ci Assemblée nationale, waaye nag mbir mi du yomb ci Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon yore woon réewum Sénégal, rawatina rapport Cour des comptes bi. Bay boo seen nopp yi ñu daal di koy fatta, ndax Ousmane Sonko dina leen yàq musiba ak mbelengaan. Yéenekaay gi di leen fooqi duñu xibaar naan ñu dem ak Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, wàllum dictature la ñu fa nemmeeku ci majorité bi, ndax lu toll ci 8 ci député yu bokk ci Pastef ñooy jël kàddu, am ñaar ñoo xam ne ci opposition bi ñooy jël kàddu, maanaam 10 député yi 8 yëpp ci Pastef lay bokk, ñaar ñi ci opposition bi. L'info jàpp ne loole wàllum dictature la. Yéene kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu rapport Cour des comptes bekk njombe yi nga xam ne moom la wone, Macky Sall ba léegi daf ne pata pataaral yéyul yàbbi ci mbir mi. Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne jamono nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum finance dane pata pataaral ci mbir mi, yéyul yàbbi ci mbir mi. Amadou Ba monti ay jamono nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum finance dane pata pataaral ci mbir mi. Yéene kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu kuréel gi ëmb jàngalekat yi nekk ci ENDS di École nationale de développement sanitaire ak social ñaawlu nañ bu baax a baax directeur ba di Daouda Faye ni mu yoree kër ga. Ñoom nee nañu 12 at ngi nii ma nga fay buum di buum mi, ndax décembre 2012 la ñu ko fa yóbbu woon. Ñi nga xam ne ñoo jàngalekat yi nekk ci ENDS ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax aw doxalinam wi nga xam ne ñoom jàpp nañu ne dafa lëndëm, rawatina lu toll ci 335 millions ak yu fegg yoo xam ne bëgg nañ mu indi ci ay leeral ak yoon woo xam ne yorin wu sell lay doon. Nee ma jub jubal jubbante. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu Marème Soda Ndiaye mi nga xam ne mooy directrice commissariat sécurité alimentaire daan nay porte plainte ñi nga xam ne ay liggéeykat lañu nekk ca bërëb boobee, ndax fan yi nga xam ne moom la ñu génn ñenn ci liggéeykat yi dañu ko tuumal ne dafa dàq lu toll ci 10 ci ay liggéeykat ñoo xam ne amoon nañu contrat CDI ba pare yokk li nga xam ne mooy salaire am ak salaire président conseil d'administration ba. Loole nag Marème Soda Ndiaye nee na mbir mi danañu ko leeral, danañu ko yóbbu fa mbaxana doone benn, ndax jub jubal jubbante la ñu woote. Yéen kay gi Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu ñi nga xam ne ñooy waa APR ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax lu jëm ci wàllu wàññi salaire gi nga xam ne ñoom njort nañu ne moom la nguur gi bëgg. Ñaawlu nañ tamit bu baax a baax nguur gi nga xam ne li mu digge woon ak askanu Sénégal jëfewu ko. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu waa APR ñoom d'accord ñu ci lu jëm ci wàllum wàññi salaire, d'accord ci tamit ñu daal di teggi subvention yi nga xam ne teg nañu ko ci wàllum courant bi, ñoom d'accord ñu see, d'accord ñu tamit ñu jël impôt yi di ko daal di yokko ngir nag sonal ñi nga xam ne ñooy entreprise yi. Ñoom nee nañu du ñu bàyyi ñuy sacrifier ñi nga xam ne ñu liggéeykat yi. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy dañuy xibaar nañu waa APR ñoom nag nee nañu Ousmane Sonko ñi mu àndal daal fi ñu bëgg a jëmee réew mi mooy xoj réew mi, maanaam bëgg leen a ŋàcce. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu Adama Fall mi fi yëkkati kàddu yu rëy wax na nag nguur gi lu jëm ci voyage yi nga xam ne moom la ñu organisé diggante Sénégal ak Espagne ak Qatar dañu koy jaay lu toll ci 1 million 500. Loole moo tax démb ñu convoqué ko dikk garda nañ ko fii. Yéen kay gi Délibération xëy dañuy xibaar naan ñu ministre bi ñu dénk wàllum travail Abbas Fall weddi na ko. Adama Fall tey jii lay jàkkaarloo ak procureur. Yéen kay gi di Enquête xëy duñuy xibaar naan ñu réewum Sénégal bor bi nga xam ne amee na ko ci biir réew meek intérêt yi nga xam ne moom lañ ciy teg moo sonal lool jamono ji état bu Sénégal, rawatina nag bor boo xam ne état bu Sénégal amee na ko maanaam ci xaalisub jàmbur ci monnaie étrangère. Loole bokk na ci li gën a sonal nguur gi. Yéen kay gi di Vox Populi ak Le Témoin xëy duñu xibaar naan ñu syndicat yi di SAEMS ak CUSEMS ñoom nag ñoo ngi dànkaafu nguurug Sénégal ngir nag li ñu bëgg mooy état bu Sénégal daal di jëfe accord yi nga xam ne signé woon nañu ko avril 2018, février 2022. Ñoom nag nee nañu nguur gi daal bëri na ci ñoo xam ne kenn mënut a jot si ñoom, maanaam inaccessibilité bi nga xam ne moo nekk ci autorité yi ñoom ñaawlu nañu ko ak dàq gu jaarul yoon gi nga xam ne tamit ñoom jàngalekat yi gis nañu ne ñenn ci nguur gi ñoo ngi koy def. Yéen kay gi di Le Soleil xëy dañu xibaar naan ñu bëccëg bi ñu jagleel wàllum sàmm gi ni ko suba la ñu koy amal ci diwaanu Kaolack ci teewaayu njiitu réew mi ak acteurs yi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllu woowu. Yéen kay gi de Libération xëy wax ci scandale njombeeg tuuxi doona gi ñuy tudd ci ArcelorMittal. Doyen des juges jamono ji nag bëgg na lépp leer, jub jubal jubbante. Ginnaaw nag état bu Sénégal, agence judiciaire de l'état ginnaaw bi mu porte plainte, journal bi nee Doyen des juges moom nag jël na ay convocation ngir nag jox ko ñi nga xam ne ñooy waa ArcelorMittal Sénégal. Waaye nag convocation yi bi ñu yónnee ndaw bi ñu demee ci adresse bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne fa la ArcelorMittal Sénégal nekk, fekk ñu fa kenn. Yéen kay gi jàpp nee na adresse yi nga xam ne moom la ñu waxoon maanaam dara méngowu ci ak dëgg. Njort nañu tamit ne ArcelorMittal Sénégal jamono ji daw nañu génn réew mi, seeni compte bancaire gis nañ ne ñaari salaamaaleykum nekku ca, maanaam 15 nekku ca. La ñu leen di toppe nag association de malfaiteurs, wàllum corruption, blanchiment de capitaux, wàllum escroquerie, ndax ñoom contrat bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Sénégal ci lu jëm ci wàllum exploitation minière ak industrielle ak tabax lu jëm ci infrastructure yoo xam ne aju na ci fer bu Falémé, amul lenn loo xam ne ñi nga xam ne ñoo ArcelorMittal respecté nañu ko si. Ay milliards yi milliards la leen état bu Sénégal di toppee. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram daan nay dakkal subvention yi nga xam ne doon nañu ko jox club yu Sénégal yi nga xam ne ñooy qualifié ci Coupe CAF ak Ligue des champions africaine. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Macky Amar di doom ci ndem si yàlla Ahmed Amar mi ñu doon tudd ci lu jëm ci wàllum drogue, bàyyi nañu ko mu ñibbi, maanaam libre na. Waaye nag am na ñaari xaritam yoo xam ne tudd nañ leen ci mbir mi, jël nañu leen yóbbu nañu leen sa kaso ba.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.